Mansa yo ya juk be juk banu juk wanu musu juk.
Bonjour.
Oui, bonjour.
Monsieur, ça va?
Ça va bien.
Vous allez bien?
Oui, oui.
Comment on appelle ça en français?
Ça, c'est le pain de singe.
Pain de singe.
Oui.
Et en wolof?
Banu juk wanu musu juk.
En wolof, mburu golo.
Mburu?
Golo.
Mburu?
Mburu golo.
Uno kello jakep banu juk ube kelaw kumanga tep ulibabe baju kelaw rifu Mante fari fulaw.
Ça va, ça va.
Kone le fourneau ou la fourneau?
Anyorom injeri li kelli ke l'école bari luyut bara yandi fa phase. On dit la fourneau si c'est une femme qui le lit et on dit le fourneau si c'est un homme qui le lit.
Ure bubak. Man ku araba ku konke?
Arabe fubak aza bakun bakun. Tu as compris?
Pain de singe bu kuloke ku jole way?
Wa kuloke ta pain.
Pain fumbur.
Ah, pain mi fumbur. Man sen sen na lolo tom.
Eñaru.
Kama kum fum kare yo ende.
Fumbur eñaru.
Fumbur eñaru. Ulololi pain, donoli fumbur, donoli singe, donoli eñaru. Kama kum ke eno eno ngarama mo nya karero fumbur eñaru.
Aw bu kuloke.
Yo lem. Uru fumbur eñaru.
Fumbur eñaru. Kama yo kama kum fumbur fate ñaru da konko fumbur fate ñaru.
La lo.
Fumbur eñaru.